Sëñ Modou nee na bàyyi na mooy géeju géej. Kii mooy ilimaan bi Yàlla ci mooy sunu maam yi. Jant ngay wër nga ne waaw, mu ne jant jant yaa ngi. Bàyyi ngay wër nga ne waaw, mu ne baayu bàyyi yaa ngi. Nabiyun yéen tam bu am garaat ca Yàlla la mu yonent bi bu am cër yoo xam ni def na leen ci moom ci sa aajo ci tàkk mu saala ci kii ba mu nekkee ci sa jóge wayu ëll wayu ëll moo lay wax ne dégg wayu ëll te dees na naan ci moom booba wayu ëll te booba tiflu. Nee na Yàlla daal yaa am kéemaan ci yéen. Nee na kii mooy ci gën a mag, mooy ci gën a mag. Nee na xabibu li irshaad al-ibaad mu ëpp. Nee na kii soppeek Yàlla la, waaye Yàlla dafa bind ngir ñu jubale si muy
حبيب القلوب.
Xabibun bi asraaril quluubi mu nëbb ko. Soppee ci boo xam soo bëggee jëm ci moom, nee na loo wax xam na, loolu nëbb ci sa xol, li nga xalaat xam na. Ah, kon waxul ci fekkee ndax ku nekk soo yëgoo soo ci xol mu ràññee ko keroog Yàlla doo fa yaa. Dégg nga, xabibun bi asraaril quluubi.
La ilaha illallah.
Ah,
Na ngeen.
Man na maa dem, ma dem nga ne ko neex na, maa ngi dem ndax foofu. Gis nga sama xarit benn maanaam weeru yëg weer bu ne jagleel nañ ko ko, waaye fii li ko ci dal dalu ko. Ma ne góor gi ay Mexico ngeen.
Tëngéej waaye tey ñu xale xam nañ ne dara dafa léegi sax xam nga gars yi def dañ sax mais léegi man ak yéen ma xool man naa ko naan la ilaha. Ah, xanaa ko ñu nañ ko moo tax ah waaw, xale bi waaye ba xam ne gaynde gi dafa jaral nekk ñu def États-Unis. Ah waaw, ñu naan xanaa bi gars yi gis rek ci yow tabarkàlla tabarkàlla kontaan nañ ak ala la nekk dañu daw tabarkàlla Yàlla na Yàlla fay. Cheikh ni ñu réew mi ma wax la ne la li ko ci dal dal ko ci benn. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya
Jërëjëf.
أنا علي ونسبتي بين الوعي. أنا علي بين ما يقول إمامين.
بين الورى أقول بما
La ilaha illallah.
Weer
Nañu.
Biir laa wax, biir. Ndax li nga ci dal dalu ko ci benn weer bi ci famille jeeg lu keroog bi ñuy reer, keroog bi ngeen toggee reer, dafay cere ji bokk ko bokk.
Kay loolu.
Dafay cere bi def ci diw ñor. Cheikh def cere la léeg-léeg nga dal dakk tàngal mu du mag doo ci def. La ilaha illallah. Fekk na ko ci bés boobu ko yonent bi jur, maanaam ku bokk ak moom di jëkkër laa bëgg a wax. Yaa nga ca àll ba ñu encercler leen di leen waaj a rey ëllëg. Guddi gu tiis tiis moo tax ma daan wax ni ñun bu nu neexee ni jooy, moo taxoon ma daan way wax mu lu ma xam kat.
Tigi.
Bu ñu neexee ci jooy ci bakkan, waaye nag bu ñu neexee ñu la ci teg, ndax lépp ñoom la dellu.
Ndeysaan.
Ku jóge woon ci moom ci guddi googu la ñu la fexeel, asamaan set ñu rey la, asamaan dafa set ñuy xeex di xeex ba bi jant bi so. Bi jant bi so ci la ñu daaneel ah Seydina Xuseyn. Te téere bi ci suuf moom la toog rek ñuy doole jeex ndax nga jël ci contre 70 personnes wala 60 ba 75. Booba yeneen bi dawal ne ñu ànd ak ñëpp, boo def boole 70 ci la ñuy teg ñeneen di ay junni. Ah, ndeysaan, ah Seydina Al-Hasan, xam nga bi muy def dafa àndoon nag ci lenn ci njabootam ñoo xam ne doom yoo sey lañu, doomi Asan kon. Ah, moom nee na ñi mu jur bu ñu leen faagaagalee baax na, waaye doomi mag bi fee donc du ñu fi def. Ndeysaan, am ku mu ci jël ñëw doon am lu mu def ak moom, gaa yi fekk mu dee ci loxo yi. Xam nga njaboot su génnee ñoo nekk ci mbedd metti na, waaye dama waaye ci kanam ñu ci mu daw ñëw. Ah, rakk ji su koy daa dina tax ci bu booba nag sama jigéen sama càmm moo jëm. Xanaa xamoo ne yoo leen fi def, soo demee nit ñi jëlee la ci def lu baax. Mu ne ko bàyyi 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 ba ma dem. Ndeysaan, ñu xëccoo xëccoo xëccoo, mu ne ko bàyyi ba ma dem, mu demati ñëwati daw dégg ci berkelle bi xañ bi am xale bi ñëw, mu daw muy doom mu daw ci doom yi. Mu ne soxna si lan la? Mu ne ko mu muy bëgg rek. Mu ne ko ah, kon ma xaaral.
Ñëw forcé armée gars yi def may ko ndox, ñëw jël ko dóor dóor gars yi faat, mu dem ba ci ndox mi furaat, jël loxo bi di tànk di ko jox. Gis nga bi mu nekk dañ ko waaye bàyyi ba xale bi après mu dóor ci ko yi. Ndeysaan mu ko xool ndox mi jaxasoo ak deret, mu wàcc ko, ñëw nag ba ci jigéen bi ne ah jotul jàpp ci niñ ko sànni, waaye nag taxaral na ko lan la def mu ñëw. Xoolal, gis nga kii wax boobu, maanaam dama lay wan ni yonent bi li ko dal ci bés bi dal wax ci beneen lool da ngeen ko xool. Te nag man lay différence ba léegi ko wax si dara tableau par tableau ak commencé. Xam nga bi muy wax ne bi àgg na la ma lakum xalil wa ma lakum fii jannatikum xadim. Xool mu leen waaye dara ci yéen a bon, amu leen xarit, amu leen soppe, ku ngeen di ngeen am na moom bopp leen. Waaye waaw, lu ma def ndax damaa yàlla ñu war ma ne wala damaa sàcc wala damaa def loo xam ne daal bu ko def lislaam ay ba moo tax ngeen ko damaa ay benn waay bi tey wasey mu nekk laaj mu nekk defoo daanaka loolu lislaam di rey ma ne ko neex. Su ngeen ko bëggee def waa ngi rey leen ma bàyyi ñu ci def ko def ku ànd ak yow du dem. Ndeysaan keroog nag keroog dara jóg nag daal di daal dakkaare nag gasuñ ko mel ni bu ko taxaw tey jeex na ku dee ñu suul nga yeewu ba tàbbi àjjana, waaye nag amatul dem ginnaaw. Gis nga dinaay wax ne Xaalid Mouhamad Xaalid réussi, dinaay wax ne ci gën a neex ci Karbala moo ko jël. Gis nga ko dee ba def xam nga wasee dañ koy jàpp muy xeex, ñu koy jàpp muy xeex, mais xoolal saa yi bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi lu jeex, allahu akbar, wa ashhadu anna Muhammadan bi lu jeex. Tey nga wane ci koo xam ne doo ko yëkkati boo ko gën a tas bu ngay wax anna Muhammadan rasulullah rek, ndax la ndax pouvoir politique wala ci kenn ak guerre civile loolu. Bi ñu ñëwee Ousseynou, ah Ousseynou gars yi comme jeex na, ngeen naan ñafe ñafe bi def xeex ba ñu mu àndaloon jeex tàkk moom cungum cungum gis nga gars yi ci sax bari taxe tuuti, maanaam sixième bi fekk na ku mu àndaloon jeex moom nag ci ñi ñu war a xeex mu def ñu dem ba blessé ko mu tëdd, ñu ne wóoru wóoru leen maanaam stratégie pexe la rek dañoo ko ko ñëw mu fekk la som Ibnu di Duusan moo ñëw di ko yor di ko yor ba jóg jël xeex ba nekk ci nopp bi duus bës fekk ba sàcc ci los bi mu dugg ci suuf mu fixé ko comme noonu ngay wulee daal nga xam ne war ko jóg. Mu ñëw nag jël jaasi bi di ko mel ni kuy dàq yàq tefes bi di ko kii. Xoolal waa ñu sécurité bi ba mu xamee ba pare gàtt boppam ku mu jublu nga daw koo rey mu seen xoolal dafa mel ni seytaane mu ngi doon ci seen bopp maanaam ñu mu leen tuural ba mu xamee ba tax ku mu jub nga daw lan ko posé mu naan am na rikaabi dahaban wa fiddatan inni ataytu al-malika al-mu'azzam ataytu xayra nnaasi afdalu umma wa xayrakum id yaxsabuuna la seen def laa koy ñàkk a fay. Nga def leen ci waxtaan bi rek keroog laa mën a gis sëñ Ablaye def nii ma ko def, maanaam toog ñu toog ci nga gis sa soxla ñu ciy waxtaan ba ñu ñëw soor boobu. Keroog man tiit naa parce que dama ne sa baax baax ci ñuy waxal dafa tiit dafa toog mu naan ko yaay ñàkk fay.
Ki nga rey mooy xëyru naa si moo gën sa baay gën baay gën sa baay say nangam nangam loo ko doon rey.
Wallahi.
Ba yàgg mu sël na ngay jàppal mu si ñëpp laay may nga dafa doon dinaan booy tax ci lu cher ci sama sànq bës sën ñi jàppale mu di Karbala boobu maa keeg xale yi ñoo koy ak damay jógee ngeen di dellu si 2 heures du matin ñu doxal suñu tasee ma delluwaat nga jëm.
La ilaha illallah. La ilaha. Wallahi.
Bàyyi Omar Sarr benn su sëñ Ablaye Masaan tollu ci day yokku ko xam nga lu ñuy wax bu ko fekke woon.
Maam Abdou Karim. Wallahi. Maam Abdou Karim Sarr.
Lu koy dafa naa turandoo baa ngi ci di góorgóorlu.
Jërëjëf lay.
Maanaam sax duuma dama la doon woon rek nga gis xam nga kon métti tamit nga doon yéen ci pour loolu oyof nag ñaata la sabote nañ ko ba Yàlla wax ak moom ci innaa a'taynaaka al-kawsar te naa kan amoo noonu ndax amoo góor du doon juróom doom ju góor boo xam ne dina tax ay lii nga continuer mooy alam sa ngay dox ñu koy yéeg yow te ñi mu amoon ñu jóge ci doomam ñu rey leen waaye Yàlla jël nag jël ci sa bopp moomu boole ak li muy ko dox. Xam nga bu ngay xoolee am nga kuy bind rek naan laaye yi ngi naan wala soo ko yokk nga ko xamal la ak wala xëy wala daa ci xëyru la lu ko teg mu koy wax ci ne dina doon koy xool. Waaye nag ñaar la xam doo koy am ak ñàkk xam na yeneen bi dañ koy yëg ci njaboot Yàlla fayal ko boppam ci njaboot dañ ko ne nii ne ak yow ay kër nga ab kër la yamuñu ci ñàkk doon sawati rayal sam njabootam képp ñu jóge ko Fatima ak Ali les xamul Karbala Yàlla jël benn ci njaboot jox Wadduha Wadduha lu mën a xew Yàlla ko naan lu gën a lu mën a xew man Yàlla mi nga bind maa ngi jëm ci yoon wa Wal layli idaa sajaa. Maa ngi giñaat ci guddi gu yëngu. Maa waddaaka rabbuka, sa borom tegu la fa ñukk, wa maa xalaa, te kettu la. Maanaam ñii dina saboté, ñoom ñoo xamul, waaye nag wala axira xayrun laka mina al-uulaa. Boo nee alaaxira la juumoo, waaye nag alaaxira am nay asraar, am nay mandarga. Mënoo ko firi ba génn ci ba exclure li ci laaye yi wax, kenn mënu ko dindi. Wala aaxira su ko ne alaaxira, alaaxira yu ñëw ko am nay mandarga, te mandarga nga ci gën a rëy maa ji ko saa boo ko gisee ne alaaxira la, man dama la koy delloo ca asraatu saa. Soo ma dégloo da nga war a aaxira du ma la mooy ñëw na wut, ndax man gëm naa ne yéen ci dafa dem dem te xam naa ay xitam nekk lii dafa fii ci mag ku ko xam sama xel naa la ko amoo doom sama kër yow de amoo dara, kenn du la doom, saw askan jeex waaye sa njaboot Karbala ñoom fuñ ko def kon kay seen umra baaxul baaxul. Yàlla ne ko sa la ma lay jox ci sa yoonu mujj moo gën fuuf li nga am ci njëkk. Yàlla na ne ko nag wala maan teg naa waxta la muy 36 wax maa ngi gis la bi ci sama ngi saw fa te kanam dina yàgg nag dinaa la jox. Wax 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 diñ la taw ci xasam bi la saw fa instrument wu nëbit luy ñëw la luy ñëw ëllëg la lay ñëw. Yaa xam alaaxira nga wax wala yoon aare bi man mii sa borom dinaa la jox ba nga ne ma jërëjëf wala kon ku yokk ci garab fatal ko ku ñu xas ci askan nga jur ay sa bu Mariam ndax amate nga lu la nag. Ku ñu xas ci askan nga jur Seydina Muhammad ndax amate nga lu la nag. Ku ñu xas ci askan nga jur Maodo Abakar ndax amate nga lu la nag. Ku ñu xas ci askan nga jur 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 di dem di dem di dem ba masha Allah. Kon kay wala axiratu xayrun laka mina al-uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa. Foofu la liggéey bi nekk. Yàlla nee na ko maa lay jox ba nga doyal, maa lay jox ba nga doyal. Te kat man lii maa la wax ne la li ma lay wax soo demee ci kër soo xamee incha Allah jural xoolal boo jëlee wala sawfa soo jëlee yu'tika rabbuka fatardaa égal 11 22 yu'tika rabbuka fatardaa nga sa dellu ci ëllëg ëllëg 11 122 moo tax ma ne la 11 22 11 22 ku xam nga la xam nga lan soo defee kenn sax moom Serigne Touba di tax naan xam naa ci 11 22 def naa ko xam ak moo xam ne mosuma tey def lu rafet te duma ci def lu rafet nga xam doo ca def lu rafet. Kon moo tax soo demee ci biir ne waxtaan ak ne waaw laay def lan la laay bi daal mooy sa xel. Bu fekkee sa baay bi la jur jur jim la jur moo tax mu am sañ-sañ nga yor Yàlla mi bind sa ndey mi bind sa baay ba pare di leen rey tekkee leen jox leen lu ñu mënul. Wax dëgg-dëgg Yàlla bi moo gën a joxoo ñu sant keneen wala taw yox ci kanam fa alal ci jëf ci ma ko te li ma la wax nañ ko gëm sax yow yéen ci ndax xoolal bi ma lay yónni ba ngay ne Doon jël mas ko doon jël kan moo la dencoon te des benn sa yoon. Mu ne ko kon bu ma nee ëllëg dinaa la jox sa yoonu ñaareel bi mooy gën bu mujj kon war nga maa doon benn. Wa wajadaka daallan fahadaa. Maa la fekkoon ngay wër xaqiiqatul islam. Moo la kii du réer du ndëng réer lu seet li gën a baax la. Mu ne ko ma jox la, ma def la ngay leneen nga wax la yoon. Mu ne ko man nii nga fekk xamoo woon yoon bi, ma wan la ko def la nga yone. Su ma la nee la ma lay jox te yoonu ñaari yoon bi gëm. Wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa. Amoon nga sutura nag, waaye say koppar bariwul. Sa biir ne waaw, mu ne ko maa fexe ba nga bari ba kuy bëree ëllëg ci sa wërsëg ak sa barke yow lay bari. Kon man nii la defal su ma la nee wala daa def xelu la gënal wala gëm naka la foo fi gis jiw jox ko cëram te bu ko noonu. Foo fi gis ku ne alaa dafay am naan boo xamul lu ko jox bu ko nan sonnal nañu ndax xaw nga caa jaar. Soo xoolee tableau gis nga, boo xoolee suratu Duha nga extrapolé li ci biir non problème ci jamono bii ñu toll politique sociale mooy bii jëriñ dong ko soxla union la ko soxla peuple yi ñoo tas te gis nga njëriñ bi dañ ko provoqué, réer bi dañ ko provoqué, ñàkk ci ay dañ ko provoqué. Ñett ñii moo wax mooy feebaru jamono bi. Maa ngi koy wax Dakar jàmm sama moom sëy mais gars yi kenn miraas kenn ñii la da ngay jël suratu Duha nga teg ko nii mu la wax, nga dem ca bàyyi lay alayhi salaam ba mu ne wala maa daa ashira tëdd tëdd wa taxaddasa maa ashaabihi kama taxaddasa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ashaabihi. Nee na ma yëg ma bàyyi lay wootee 20 ans ba woote ba pare 20 at mu waxtaan ak njaboot ga nag mu ne addis yooyu mu doon wax ak ñoom comme addis Rasulullah dëgg fan la lu mu wax mu gis boo xoolee dafa fin te la bàyyi lay di wax nag li xew ci jamono ñetti bi yaag coono yaag njëriñ yaag beeku teg ci da nga koy tekki te teg saar bi nga gis saa boole wax problème yëpp lay indi du génn saar bii la teg bari na boo nekk la ci yéen jàngul histoire bu ko wax luy xew la. Sey naa Limaamu demul daara, amul sëriñ bu ko wax, waa bàyyi bu ko wax loolu. Danaan wax ne Jibril nee na ma borom nee na, Jibril nag nee na ma borom nee na ko loolu la sax. Boo ko defee macha Allah li ci des moo di alhamdulilah. Sama papa ji toog defe naa bàyyi laa si toog nii, bàyyi laa si toog léegi toog nii. Ay da nga nëbbatu, ay dafa nëbbatu de. Teex gis nga mu ngi nii nag tey moom am na ay jërëjëf, jërëjëf sunu kilifa, sunu xarit, sunu lépp, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Jërëjëf. Gis nga kii maam Galaay mu wax moom xam na ki may wax, mu xam maam Galaay Diop mën na ne bàyyi lay leen dara dañ ko wax. Macha Allah, jërëjëf. Ah, xoolal bàyyi laa ci nee na li ma gën a neex ci sama maam, mu ne ko góor gi wala mu ne ma ko jur Yàlla nit koo xam ne dafa juddu ba ni mu doon ne mag génn àdduna mosul def lu Yàlla May jàll ko ne moom moo yóbbu sëriñ bi ko bi muy ne ndaw raamam dafa set wecc. Bi mu tolloo ci jàng dox, bu sobe ñëwee ci kër gi du ko dëkk wala bu ko dëkkee kaw am, soo déggee mu dëgg kafin, bu déggee lu setul kaw am dina yuuxu ba ñoo sax kii moo sax dem ko dëgg toll ni leen bu ngeen ci koñ bi bu mag ne salaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam, foo soxla su xamal ma waxee foo soxla bàyyi la yebal ko yóbbu ngir Yàlla, soo amee saak mu yor bàyyi la yebal ko saak bi te du ko fay. Moo tax sëñ Matar nee na kenn daw daa bu jeunesse nee na ñi nga xam mosuñoo ku sawee ko limaamu ba pare amul fit ni moom fit bàyyi doole am fit te nag tooñu muy defe naa bi mu toll ci suufu la tukki na dem na Banjul, tukki na tukki naa fekk fii sama gars yi doon ci hôtel bi defe yoon. Am na bés maa ngi camp, maa ngi côté campement ci boobu kenn sama maam si ba ko suufi ndax ko ma tase ak góor bu jóge camp la dëkk, mu ne ma maam moom dafa daan def course am jamono mu dugg xalwa fekk nekk na bàyyi lay jamono boobu ci gàm bi bàyyi ay gàm bi nag añ ji ñu ngay tëj ko. Nee na bàyyi lay nekk ci seen kër ci jamono boobu góor gi ma lay wax boobu alpulaar la. Nee na bàyyi lay ñëw ci kër gi, asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, mu ne ana diw, ñu ne kii fan la xamee seen maam, waa kër gi kii fu mu xamee góor gi ba ngay laaj. Mu ne leen nee leen limaamu moo koy seet ba ko nekk ne ko waaye góor gi ki ngay seet bu génne bi dafa ne ci liggéey mën a ko nee ko mu génn wala mu génne ko wala mu fekk ko ci biir. Daanaka sama am yére bu weex la sol, yére bu weex la sol, pour si jàllam man nga yor salaat alal ci lay liggéey der bi mu toog der ak xar bu weex la bu am mu toj am na fu ci ñuul, waaye ma ne nee gën a génn wala ma génn. Xanaa xale wax ci turu jàmbur ba borom ñëw wuy si la nga war a génn wax ak moom. Nee na kooku ubbi ba bi ne man na bàyyi lay bismillah bàyyi lay dugg ñu ne dafa ne bàyyi lay génn dem mu dem góor ga moo ma ne la maa moom daawul toog lu yàgg te ñëwul ñoo seet si jaar ci bàyyi lay dem xurta ma wala mu jógee xurta mu ñëw ci limaam di door a dem na ko dem na ba tafsir Ablaye Diallo foofu fonctionnaire la ñetti bureau ci liggéey jàkkaarloo géej gi, waaye gaal la am na gaal boo xam ne day jékki-jékki moom tax ci doyee ko ci te du xam ci ngeen gaal la. Mu jigi muy xam ne gaal bi ne xamul kan la leer gi lay gis ba ko pare day nëbal nag Ablaye Diallo man la ki ngay seet man waaye fekk tosul ma woote bul wax li nga tiit bu ma weer ko wax ndax kii moo tax ba mu ne aji boo daay rek si Ablaye Diallo gaa yi defe naa nar doom bàyyi laay leneen war na Yàlla téye xool leen ni mu dee intérêt woo ca un malfaiteur bu daan nit ñi maa ngi dina bëgg ñaar, dina bëgg a bëri, day bëgg xaalis lool, day bëgg xale jigéen. Un malfaiteur ah di boo demee ay nit ñëw nga tax alal faala moom jëfi bëggoo dara. Ba muy sax xale ba ca kanam ba woon fekk bu ne bu jigéen ko feebaroon bii nekk kenn mënu ci dara, day wax ko mu tax ko mu wér loolu lu la wax lu lay jox waxal mu ne soxla ko dara dama xam ne fii Yàlla waaye un malfaiteur du def xam nga lu danger Mooy buggoo dégg l'islam. Ci kàr ngay ci xar ba ñu ne àgg na, te yow xam nga ne ak woo ay diine nga am, xam nga ne demoo.
Ay dëgg la.
Yoon bay ñu naan yow ak xam nga ni yow.
Wallaay.
Ba pare nag koo dégg muy moom nga ne ko taw dox sa tey. Bu ko defee, macha Allah, gaa yi, defe na solo gaaw lu ngeen am jël leen, lu ma am ngeen ñëw ma bokk ak yéen ci wut kër gi. Lu ngeen am rek jël leen, lu ngeen am, lu ma am ngeen ñëw ñu bokk ñu ànd jaamu Yàlla. Defe naa ni bàyyi ay ko wax wanal ma philosophie yëpp, wanal ma toog ci leen yëpp, wax ba mu wax lii. Ay nit tooñ la nga jekku leen ñu ne waxal ñu al wala ñu sànq wala ñu rey nga ne baal naa ñëpp. Est-ce que bu ko gaañ yi mënoon dina def nii? Xam nga loolu bu fekkee que su wiir ci impuissance, man ma ko tudde noonu non violence, ñàkk pexe.
Lay dëgg la.
Olof yi nag nee nañu ñàkk pexe pexe la, waaye ki am doole am doole fekk man xoole fekk say noonu ba pare bante am na ko bu njëkk woon seen noonu kenn du ñëw, kenn du ñëw. Moo tax du moromu kenn ku ñu wax ci so mooy fàttali lam leen jàngal bàyyi laay yi alayhi salaam, bàyyi laay ñeent waxam boobu. Gis ngeen lii ñu tudde démocratie, yaatu xol bokk nangam moo ñu ko njëkk a wax. Gis ngeen loolu mu wax ci biir. Xam nga démocratie ci wàllu alal manul nekk. Maa leen woo ngeen ñëw, waaye soxlawu ma bitik, xoolal li mu ma soxlawu ma bitik, soxlawu ma tool, soxlawu ma gëléem, soxlawu ma fas. Ba pare nag ku ma topp bu ma dem ci kenn di kaw di ko laaj, waxul nag doo ko am de, danga ko dem nit ñi di leen laaj li ma wax ak baatu xalaat rek la Abdoulaye tabarakallah. Maanaam am na yu góor bu ko laaj ko moromu gor su ko bëggee daf koy liggéey. Waaye laay jóge ci ne gaa yi fonk leen seen intérêt, man maa obligé, bu leen kenn sonn, bu leen kenn tax ngeen xas kenn. Maa ngi toog ci suuf ba diggante ay menace safara kenn def àddina si Yàlla. Man lii rek ma doy dina nag sëriñ bu ngeen gis màggal leen jox leen cër. Ah, macha Allah, defe naa ci loolu la dox ba Seydina Isa wala Ibnu Maryam ñëw. Gis nga photo doy na wax, gis nga photo doy na tegtal, gis nga photo doy na kéema mu ngi nii. Kii ku ne yaay bàyyi manoo doon nit ordinaire comme nii. Ibnu Mariama bi mu ngi moom nga jàng fu ne fu ne mu ngi de. La mu wax bàyyi sama baay wax sëñ Ablaye nee na sëñ Papa Ablaye sama papa nee na benn mag dafa ñëw ne ko Ablaye, mu ne ko boobu dee fan dina ma jaaxal. Nee na man ko dafa ne yow mi naan sa maam yonent sa baay yonent, ah quoi, soo ko dee fan dina ma jaaxal. Sëñ Ablaye nee na ma doom mu ne ma bañ koy suul maa ko dugal ci kanam. Nee na maa ko ñaanal suul ba yàgg mu ne ma ku ma wax sa wax loolu rek mu dama tiim naa. Bu ko defee gaañ xale yi góor ak jigéen ñi gaa ire yëpp waa Mbuur ko am njaboot, fonkal njaboot yi, nañu fonkal njaboot yi, encadré leen ñu jàng. Xale yi dañu jàng, dañu jàng, maa ngi koy wax rek, dañu jàng. Mais li nga xam ne moo doon cosaan diine dina ci dellu bi yëpp la woon jox Yàlla li mu moom. Mais man ci dara ci gënoon a sës Yàlla moo la gën a dëgg. Dañoo nëbboo nëbbu ba nga defee ne duñu dara. Te bu jant so nga bàyyi Seydina Isa alayhi salaam Sëriñ Ablaye moo ko wax ci jëmm jëm ni ma boo ko xoolee ci teg ci ni mag ñi te yëmbal yëmbal bu maam Seydi ko sant yëmbal. Sëriñ Matar tey moo wax ñun ne leen tey rek ñëw na de. Ñu ne waaw, mu ne leen lu ngeen xew ba keroog muy def bu kenn xëy sangu dana maanaam bu kenn ko am jabar jox jigéen soxna.
Te règle boobu dañ koy respecté ba kaw si bi penalty kurus la jaamu Yàlla wékk bi ca kaw ca kaw, parce que buy dem da caa ko man seen ba kere moom si di dem. Mag Yàlla defe naa sunu maam moo ma leen jóg ñu toog sëfoolu nga woon. Waaw, mi xale bu nekk laay war a ko xam ndax dafa bokk ci suñuy repère. Jàkk yoo laay ñu ñoo koy liggéey, waaye jàkk Cambérène, Alfred Brooks moo joxe financement yi ba état bi maam Seydi jël ko tabax. Lenn la ko changé mooy plan bu ñu ko joxoon, mu ne bii sama bos changé bi ñu tabax. Bi ñu ñëwee ci bu Yoff, état bi jox ko subvention, maam Seydi delloo xaalis ba yëpp ne leen bii de damaa bëgg sama njaboot teg ko, sama juróomi dërëmu njaboot moo ma gënal junni keneen. Keroog ba maam Seydi wootee ko ko bàyyi moo grand sëriñ de Dakar booba ci jamonoy maam Seydi dafa jël 20 junni ne Seydina Issa mu ne ko laaj Seydina Issa ba muy ñetti yoon. Xam nga waaye xaalis day jàppale xale bàyyi ko lu jiite ko la fekk na Seydina Issa xaalis amat kooku nag xaritam mooy sëriñ bi, mooy yonent bi, moo woote jàkk ji. Bàyyi moo ne kenn du ma ci ba Seydina Issa ko waay mu ne ko laaj mu ne ko ñaata tàngoor mu ne da nga gis laay yëpp bu ma dabee bàyyi moo joxe sànni ñu dem a dem dem ba yëf yi gis bi ñu defee récolte kenn ku yiw ko la ñu dajale nag gàddu ko. Maam Seydi na ko jàpp ne ko sama waay mu ne ko laaj mu ne ko tere mu ne ko bégal lu ma tey bàyyi moo ne ko mu ne ko man nag dinaa la bégal man dinaa la bégal ci àdduna buur laa lay def. Moo di nga ne buur ci àdduna ku xam bàyyi moo xam ne buur la ba ñu ko te ci sama kanam ndax sama baay jooju def ko ba tey Seydi Ablaye ñoo jël ma ci bàyyi moo bëgg ba tey. Te xam nga lu ma jaaxaloon parce que bi nga Yàlla ko du weneen te wax Serigne Ablaye moo tax bu xale yi tey wax koy jaaxal soo ma xam ni mbër du sa baay wax ma ne ko nee na nangam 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 ñaar rek la ba tey baa ci def nag ba pare lu ma yóbbu su fa oto ba nekkee yóbbu ma bu fa nekkul tax li ngay jëlal ko boole xam nga dimbali ma de. Ah bàyyi ngeen ko jàpp ba muy def léegi li mu la yónni ci man dama ko xam noonu gaawal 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 moo dinaa la dugg ci àdduna te àllaaxira boo ñëwee ma dugal la waaye lu ko koy bàyyi wax mooy taxawaay taxawaay fonk moom si sëñ Ablaye ne bàyyi xaw ñoom ne oto bi dawal ba jub ko jub ci saare yi ko jub romb benn gendarme arrêté maam sëñ bi contrôle oto bàyyi moo ko yëpp nga ñëw gendarme bi ma bokk ne sa borom seen am ne wax ne sa borom bi am ne gendarme bi ñu wax bala ngay xew xew moo tax gaa yi doon nañ ay bàyyi doon nañ ay bàyyi moom dégg nga fa tabarakallah. Bii dama koy dégg dama koy dégg. Ah, gis nga bés boobu bi mag ñi dajale li ci joxe ba joxe ko sëñ Adi saa xool ci ëpp ci laay yi nag wax dëgg Yàlla amuñu man-man keroog la wax na sama bàyyi ñaanu fi ñaan fi alal waaye man mii la wax man Seydina Isa ibn Maryam maa fi ñaan dinaa ñaan man Isa yéen ngeen ko alal ndax su ngeen ko amul bu ëllëgee di ngeen ñaan waaye nii may wax ne mag ña ma daan wax mag ñu bari wax nañ ko seen Ibrahima wax na ko bàyyi bi bàyyi ci bool nee na ma bàyyi bi mu ne ma mën sa bàyyi nga jël bu ma ne mu ne ma tax ñu woote mu ne ma waaye mu ne ma def lu ñu man joxe nañu xaalis sax gis nga te nag ñun si ay si Ibrahima ko yi ci rek Defe naa concurrence yëpp la. Cambérène Dakar mais jaroon na lu nekk. Man àtteew ko. Xam nga àtteew ko, du ma taxaw ko de. Léegi daal xam naa ko. Xam nga mbir boobu def naa ko waa Cambérène ci waxtaan groupement central bi. Magu Cambérène bi dañu ñëw, bi ñu gisee Malika ñëw. Dañoo gis Malika ñëw rek génn. Bàyyi Cambérène yi yónnee ma fekk ay xamul lu ñu gis. Ñaata la brigade yëppal jox. Grand bi ñëw, affaire bi ñu xaw kuy ñëw. Ne ma tax brigade yi accolade bi, accolade yooyu ci accolade bi. Ne ma lu ko gars yi bàyyi. Xam nga man comprendre naa bu yàgg. Man na ko yëppal bàyyi na 2 millions 500, mooy gars yi 3 millions. Mu ne ma, mu ne ma ñu ngi. Booba du loolu, mais xam naa ne bu ma ko waxee kenn doon ko def sax moom. Mais gis nga bi may jékki-jékki ñu toog ba yàgg. Bi ma ci toogee ba yàgg nga gis nag délégation Cambérène bi génn tolloo tolloo toxalaan naa ne ci maanaam gars yi li misli hada falyamal al-aamiluun fi hada falyatanafas al-mutanafisun. Compétition. Léegi xale bu ngeen amoon nag, maanaam bu ngeen deful nii ba am xaalis, am xam-xam li man li mënoon, du ngeen ci mën dara. Xam nga lu ngeen koy def weer moom la du moom. Dégg nga li waa ji wax loolu. Waaw. Seydina Issa ne ma sama taalibe, ma ni Seydina Issa, su ma sañoon buñ dajalee ci masala, masala lay koy, waaye bëri sama taalibe ñu dem ci masala muy saa. Seydina Issa moo ko alayhi salaatu wasalaam. Ku am nag yonente bu daan maye ay million boobu, ah, wala bu ne mu jox nit alal, kooku ñëw naa xam ndax juum moom, mu ne ko juum, man nit Mariama ma juum. La nga denc ci kër ma xam ko di la jox di juum. Mu ne ko li nga nekkee sax Yàlla xamal ko. Ma lay jox nga naan dama juum. Dama ne la woon bu Yàlla ñëwee mu jox la, Yàlla ñëw. Yàlla nit ñi mu andi lépp laa la jox dama. Dégg ngeen, xale yi ñoo far. Xale yi góor ñi jigéen ñi ñoo far. Man sama itte leen rek la, àdduna du ngeen ñee kenn, incha Allah. Yow man si Yàlla def na suñu taxawee ñu taxaw. Te ñoom lay taxaw. Soxna moom ñu ne ana liggéey ba, bu ngeen soxla bàyyi ñu ana liggéey. Man a gaa yi ak liggéey. Te ngeen naan rek. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yàlla Yàlla nangu ñaan bi. Yàlla na Yàlla ñaanal ci barke Serigne Abdoulaye. Yàlla nañu Yàlla ñaanal ci barke Serigne Abdoulaye. Yàlla nañu Yàlla ñaanal ci barke Serigne Abdoulaye. Bi hurmati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.